Te dañu nekk ci réew moo xam ne ñaawteef yi day gën di ful. Mbiri góor jigéen moom, lees ci mën a wax lu radical loo xam ne loolu la ci Yàlla wax?
Est-ce que jaadu na ci ay kuréel naan gouvernement bi am na ay góor jigéen nangam? Est-ce que loolu jaadu na si jullit muy tuumaal ay nit?
Jaadu na ci jullit muy tuumaal ay nit di wax na ay góor jigéen lañ. Xam nga, jaadu na ci nan?
Jaaduwul le sëñ bi.
Ah, xaaral, xaaral ma ñëw.
Non, sëñ bi, jaadu.
Non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, pareegu ma.
Da nga ko laaj.
Yow li nga wax moom laay répété, sa question bi laay répété. Waaw, ndax jaadu na ci ay jullit ñuy tuumaal ay nit di wax ne ñoom ay góor jigéen lañ? Déjà baatu tuuma, baat boobu rek problème la. Parce que nit, Yàlla dafa am benn wax bu mu wax ci Alquran: wa ma shahidna illa bi ma alimna. Maanaam nit ki su demee bay seede, day seede lu mu xam. Balaa nga mën a wax ne diw mi nangam la, dafa war a fekk nga gis diw fi muy pratiquer nangam googu. Mais koo gisul muy pratiquer nangam googu, est-ce que mën nga wax ne nangam la? Loolu mooy problème bi. Léegi nag su fekkee man damay wax ne mbir soo koy xeex ngir diine, da nga cey yem fa ca Yàlla yem. Man loolu laay wax. Mbir soo koy xeex ngir diine, da nga cay yem fa ca Yàlla yem. Ndax Yàlla moo moom diine, te mbir mu ne lam ca war a wax, wax na ko. Kon nit ki su fekkee dafa wax ne day xeexal diine, na fexe ba fa diine yem ca mbir moomu, moom mu yem fa.
Mais Yàlla fan la yem ci wàllu góor jigéen?
Xam nga ngóor jigéen, fan yi sax maa ngi ciy dégg ay échange yu bari yu fi am. Ngóor jigéen déjà Yàlla wax na ne lu bon la.
Fan la?
Yàlla wax na ay yoon ci Alquran, bi ci jiitu mu ngi ci sootu Araf: wa luutan iz xaala li xawmihi ataatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin innakum la taatuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum xawmun musrifun. Waxaat na ko fële it ne wa luutan iz xaala li xawmihi ataatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum la taatuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum xawmun tajhaluun. Am na feneen fi muy waxaat ba tey yoo xam ne ataatuna zukuraana min alaalamin wa tazaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum xawmun aaduun. Damay faral di wax ne rek ñetti aaya yooyu soo leen xoolee, maanaam ñetti wax yooyu soo leen xoolee ci barab yi nekk ci ay saar yu wuute, Yàlla li mu wax ne wa luutan iz qaala li xawmihi ataatuuna alfahisha.
Sëñ Mbacke sax, baal ma de, dafa am ñoo xam ne maak ñoo ma yem alliwo soriwuñ.
Ah non, dama koy wax.
Léegi déema baal.
Ah, dama koy wolof.
waxee li Yàlla wax, waxaat ma ko ci Ndax waa réew mi dañoo compliqué.
Dama koy wax ci wolof. Xam nga Yàlla dafa wax ne ak Luut ba ma waxee ngir nitam ña ne leen: ndax yéen da ngeen ni indi ak mbonte goo xam ne kenn jiituwu leen ci àdduna bi? Ndax yéen da ngeen di dikkee góor bànneex wëlif jigéen. Ça veut dire que da ngeen di wut bànneex ci góor te wan ginnaaw jigéen. Mu ne kon yéen ay yàqkat ngeen, ay nitu yàqkat ngeen.
Mais est-ce que góor jigéen ak njaaloo duñu ay mbokk? Parce que Yàlla tudd na fii faaxisa.
Ah, bu baax.
Tuddee fee faaxisa.
Bu baax. Yow sax macha Allah, macha Allah.
yaa ne wala Ndax yaa ne wala taqrabu zina
innahu kaana fahishatan.
Yàlla waxaat ne fi atatuna, gis nga.
C'est ça, fahisha.
Est-ce que ñaar duñu ay
Ah kay, ah kay, ay mbokk lañ. Xam nga souvent man, yow sax macha Allah fi nga génnee. Parce que damay wax ne ñun dañuy focaliser wu ci benn côté. Te pourtant soo demee ci Alquran, nitu Luut ña ba ñuy def jëf yañ doon jëf, Yàlla dafa ñëw alak leen, loolu jeex. Yàlla nee na lu bon la, te lu bon muy faaxisha bi ngay wax, Yàlla wax ko ci ngóor jigéen, noonu la ko waxee ci njaalo: wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Yàlla wax na bu leen jege njaalo ndax moom kat lu bon la te yoon wu ñaaw la. Fahisha boobu soo demee ci Alquran, nga dem sootu Araf, Yàlla da lay xamal ne lu xaraam la. Yàlla wax na xul innama xarama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa batana. Kon ça veut dire que li ñuy wax fawahish, moo xam mu nëbbu, moo xam mu feeñ, lu bon la. Te it lu xaraam la. Léegi nag li ñu ko boolee noonu ak li ñuy wax njaalo, souvent damay wax nit ñi ne leen fi ñun suñu société yi fii waaye boog suñu dëkk yi dañuy faral di focaliser wu ci affaire ngóor jigéen. Te soo xoolee li gën a doon fléau ci société bi, njaalo moo gën a doon fléau ngóor jigéen ci société bi. Moo gën a yaatu ci société bi.
Ndax dañ ko banaliser en réalité.
Mais damay jàpp ne góor jigéen moo ëpp doole njaaloo, parce que xeetu yonent Yàlla Luut amoon na ñu weddi yenent, am ñu doon njaaloo, am ñu doon agressé, mais ba Yàlla subhanahu wa taala ba ñu indee góor jigéen, Yàlla dafa dëppoo suuf si.
Mais ñoom nag dañoo Mais ñoom nag dañoo ëppaloon, du benn, parce que Waaw, mais xam nga ñoom dañoo maa yemuñ rek sax ci def ak nguur jigéen, mais dañoo yeggoon ci ëppal.
Kon góor jigéen moo ëpp doole. Fa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa.
Soo xoolee Luut bi ko malaaka yooyu seetsee, soo demee ci Alxuraan da koy jàngale, dañoo ñëw ne ko jox ñu sa gan yi. Soo xam nga li ma wax. Dem ba yegg ci sax yow ki nga dëkkal day am ay gan, nga ñëw di ko laaj ay ganam. Biñ ñëwee di ko laaj ay ganam, mu ne leen haulaai banaati Hunna atharu lakum.
In kuntum faa'iliin.
Ñii samay doom yu jigéen lañ, jël leen, ñoo gën a laab ci yéen. Te dañoo bañ. Imaginer nit am gan, ngeen ñëw di wut a sàkku ay ganam, mooy leen samay doomu jigéen a ngi nii, jël leen samay doomu jigéen, ñu bañ. Te soo xoolee, ma jox la benn exemple, soo demee ci Alxuraan da ngay gis ne xeetu njëkk yi dañ daan def dara, moo xam bokkaale dañ ko daan def, suñ borom ñëw alag leen. Damay wax ne bàyyi leen xel, ginnaaw bi yonent bi ñëweeg léegi, lépp lu ab xeet daan def ci bu njëkk ba ñu alag leen, nit ñaa ngi koy def te kenn alagu leen.
Lu waral loolu?
Ah, parce que diine moo dem ba mat. Yàlla bi mu waxee ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina, bi ñu yeggee foofu lan leen di wax ci diine? Laa ikraha fi diin. Diine amatul forcé, amul na ñëwul dañ lay forcé naan la faaw nga nekk nii wala faaw nga gëm nii.
Mais kon mais boo laa ikraha fi diin, kon lu mu ko déggee, kon ku mu neex mën nga nekk góor jigéen, parce que
Non, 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 bokkul. Laa ikraha fi diin.
Damay poser question de, damay poser question. Boo ne laa ikraha fi diin, kon ku nekk am nga liberté nga nekk góor wala nga nekk langam. Non, loolu poser question la nag, mais man ko contre góor jigéen la.
Ah non, c'est ça. Non, xam nga par exemple laa ikraha fi diin C'est ça, laa ikraha fi diin mooy diine amul forcé, maanaam nit ki doo ko forcé ngir mu gëm wala mu ñàkk gëm.
Tey moom d'accord naa ak yow.
Parce que loolu yenent bi ci boppam Yàlla moom la ko wax. Yàlla dana ko walaw shaa rabbuka, mu ngi ci sootu Yunus, walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian. Ba noppi laaj ko moom afa anta tukrihu nnaasa hatta yakunu muminin. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko su sooboon Yàlla sa borom ñi nekk ci suuf ñëpp dañuy gëm, wala boog yow yaay forcé nit ñi ba ñu nekk ñu gëm. Yàlla waxaat na ci Alxuraan walaw shaa Allahu la hada nnaasa jamia, su sooboon Yàlla mu gindi nit ñëpp. Kon dafa am loo xam ne coobare Yàlla la. Léegi nag li ñuy wax ngóor jigéen, Yàlla li mu ci wax lu leer la, lu xaraam la, lu bon la. Yàlla tuddee na leen sa innahum kaanu xawma saw in, Yàlla nee na ñooñu ay nit ñu bon lañ, noonu la ko waxee ci Alxuraan. Yàlla wax na tamit lañ doon jëf ab vice la. Yàlla wax na wa luutan aataynaahu xukman wa xilman wa najjaynaahu min alxaryati allati kaanat taamalul xabaa'itha. Kon Yàlla li mu koy war a bonalee bonalee na ko. Léegi nag différence bi mooy moom ak njaalo, foofu la différence bi nekk. Parce que soo demee ci Alxuraan, Yàlla xam na ne lii lu bon la, ña ko doon def ñoom ñoo jiitu ci di ko def, da leen a alak. Comme ni français di wax, dafa def seen dëkk ba sens dessus dessous, ni ko tubaab di waxee. Nga xam ne dëkk ba la def nii.
Daf ko dëpp.
Da ko dëpp complètement. Ja'alna aaliyaha saafilaha, loolu la Yàlla wax ci
Mais la mooy taxawaayu député yi nga xamante ni.
Mais am nga point bu ngeen wax, am nga point bu ngeen wax balaa ngeen dem si député, am na point bu ngeen wax boo xam ne man moom xam naa ni sama nopp yaa ngi riir boobu léegi.
Waaw.
Mooy góor jigéen ak njaalo mën nañ leen gam-gamle ci danger.
Ay mbokk nañ.
Ay mbokk nañ parce que Yàlla
Góor jigéen moo gën a dangereux de.
Waaw, mais loolu laa wax, ay mbokk nañ, mais góor jigéen moo gën a dangereux.
Mais baat yi Yàlla utilisé, xam nga soo gisee mu gam-gam le, mooy baat yi Yàlla utilisé. Xam nga njaaloo par exemple, ma jox leen benn exemple. Soo demee ci Alxuraan, ngóor jigéen amul àtte. Benn, waaw, amul benn àtte bu Yàlla tëral ne kiy jëfandikoo góor jigéen ci yonent bi mu fi nekkee na ngeen ko teg li ci Alxuraan amu ci. Te pourtant soo demee ci njaalo ci Alxuraan, Yàlla teg na 100 yar.
Kon kay mën nañ ci dégg Yàlla ba mu wax histoire góor jigéen, waxu ci baax na, waxu ci bon na.
Ah kay, loolu dégg naa ko wax, dégg naa ko.
Waaw, mais parce que loolu Waaw, mais parce que loolu ginnaaw nga ne amul àtte.
faahisha.
Nga ni ñëpp xam nañ njaaloo, bu fekkee muhsin nga dañ lay raj ba nga dee, bu fekkee xayr muhsin léegi 100 yar. Mooy bu fekkee ko am jabar nga njaaloo, dañ lay sànni xeer ba nga faatu.
Mooy ak njaaloo.
Waaw, njaaloo.
Mooy ku amagul soxna. Njaaloo mooy defe naa beneen.
C'est que sax
Léegi nag koo xamante ni comme góor jigéen nga ni kon góor jigéen amul, Yàlla da ci nettali histoire bi Luut ak ay nitam.
Non, ba pare.
Mais tegu ci benn atte.
Non, non, non.
Est-ce que ki wax loolu tamit góor jigéen?
Mais ki nettali histoire bi kay atte na moom.
Non, non,
moom atte na moom, Yàlla atte na, je pense.
Non, non, mais xam nga suñu waxee teg àtte.
Non, xam xam nga xam nga Yàlla ba mu ne wala taqrabu zina innahu kaana faahishatan wa saa sabila.
mooy par exemple tëril mooy comme par exemple Waaw.
Dafa indi atte njaalo, mu ni fajlidu mi'ata jalda.
C'est ça.
Xam nga Yàlla dafa indi atte ne ki am dafa njaalo.
Foofu la ñuy waxee nag.
Te amul soxna, nañ ko doo 100 yar.
Non, Non, Yàlla sax deful différenciation boobu.
bu fekkee dafa am soxna.
Ah, maanaam par exemple li ñuy wax fornication et adultère. Différenciation boobu kenn du ko fekk ci Alxuraan aussi, ah. Parce que Yàlla suy wax njaalo, njaalo lay wax. Soo par exemple soo demee ci sootu Muuminuun, Yàlla naka la firee loolu ñuy wax njaalo? Dafa wax ne walladina, bi muy wax ci ñi gëm ñooy ñan, dane walladina hum li furujihim xaafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aadun. Yàlla loolu la wax ci Alquran. Soo demee sootu Muminun, muy surat 23 aya 5 ba aya 7, loolu dafay wax. Ça veut dire que dafa wax ne ñi gëm ñoom dañuy sàmm seeni awra ba mu des ci seeni soxna wala seenub jaam. Mu ne ñiy def loolu, ñi nga xam ne dañoo yem ci seeni soxna wala koo xam ne seen jaam lañ, comme li nga xam ne amoon na bu njëkk ba, mu ne ñooñu kenn du leen yedd. Waaye nag ku sàkku li nekk ci ginnaaw loolu, mu ne ñooñu ñooy ñu jéggi dayoo. Ça veut dire que koo xam ne dafa dem, koo xam ne
Dafa dépassé ay entendement.
C'est ça.
Dafa dépassé raison même.
C'est ça. Maanaam koo xam ne dem na ci ku dul soxnaam wala ci koo xam ne jaamam la, mu ne kooku dafa jéggi dayoo.
Non, c'est-à-dire sëñ Ibrahima, sëñ Mbacké Sakho. Li ma njëkk a nangu ci li ma njëkk a weddi ci atte bi, mooy maanaam njaalo dañ lay dóor.
100 yar.
Mooy yar, mooy dañ lay dóor 100 yar. Njaalo mën nañ la dóor ay xeer ba nga wàcc liggéey. Loolu mooy atte bi. Mais par exemple buñ la nettali histoire Lot, mooy xam nga ni Yàlla atte na Lot ak loom. Pas Lot en tant que tel, mais ña fa doon def acte contre nature. Bu la Yàlla waxee ci Alxuraan ne la sa soxna am nga droit joteeg moom fépp ba mu des fi muy génnee déchet, maanaam cabinet wala sodomisation. Mooy kon loolu dafa xaraam sax ci jigéen, waxuma la ci góor ak góor. Mais c'est la gravité de cette action aujourd'hui au Sénégal. Man je parle chiffre. Ci émission bii ngeen toog, invité naa fi benn nit parce que dama déggoon ne en 2019 Sénégal dañu utiliser woon lu war a tolloog 20 millions de préservatifs. 2019 ma invité ñu yor affaire prévention sida ak distribution de préservatifs. Waa ji bi mu dikkee ci plateau bi, man loolu daf maa yéemoon, 20 millions de préservatifs yi, ma ne nan la mën a nekkee? Ki nga xam ne moom moo géré communication wu cellule pour sensibilisation sur le sida, bi mu dikkee toog ci plateau bi, li mu ma wax, ça m'a fait encore beaucoup plus peur et ça m'a fait froid dans le dos. Ma nettali la, nee na Sénégal ñii sida, boo jëlee 100 bi, 80 yi, 80 % yi amaguñu 18 ans, ay xale lañu. Ma ne ko lan mooy indi loolu? Mu ne ma ñu ci bari majeur guñ te dañuy sëy entre góor ak góor.
Loolu.
Te loolu dafay def prolifération de sida. Éducation sexuelle boobu, maanaam xale yu ndaw yi ngay gis ñu ñàkk lu ñu lekk, mbaa bëgg a yor iPhone, mbaa bëgg a dawal ay oto, wala bëgg a nekk ci appartement yi, ñooñale ay mag ñu pervers, ay góor jigéen di wàññi, di leen utiliser par le biais de l'argent, di leen corrompre. Am na fi vidéo bu nekk bu viral bu nekk ci internet bi boo xam ne ñaari xale yu góor ñoo toog Mbuur di fóonante, seen ay morom di leen filmer naan ah fii mu ngi tooj nangam nangam. Donc ce qui veut dire que aujourd'hui ñun suñu génération rëcc nañ. Génération yi ñu mag waxaale wu ma leen. Ñeneen ñi ñu magaat moom moo tax boo gisee Serigne Babacar Sy Mansour, wala nga gis Serigne Mountakha Mbacké, wala nga gis Papa Mahi, wala nga gis Akhlu Laayeen, wala nga dégg kilifa diine yi di ko ñaxtoo ko jooytu, ce qui veut dire que ñoom xam nañu danger bi nekk ci ngóor jigéen. Mais problème bi mooy xale yi nga xam ne dégluwuñu leen yéen. Ñoom tas sambaari mun naa la ñuy déglu. Snap à longueur de journée, ñoom ñooy defar ay vidéo lomotif. Ñooñu ñoo nekk ci ngóor jigéen bi. C'est-à-dire Sénégal boo jëlee góor jigéen yi, en réalité ñi ci majeur bariwuñu, ay xale lañu te ñu ngi ci école yi, foofu la ñuy jàngee. Am ay nit ñoo xam ne ay góor jigéen lañ, ñu am ay moyens ñëw pervertir xale yooyu, parce que xale yi xëy na du ñu xiif. Loolu moo waral nit ñi naan booy yar sa njaboot, yar leen ci doylu, Ak sàmm seen lu ñu naan jombale seen bopp dara. Aujourd'hui, la gravité de cette question mooy ñi sida ñëpp wala ñiy dund góor jigéenisme ñëpp, ñu ci bari, 80 % yi amaguñu 18 ans, c'est pas, c'est des enfants.
Léegi gis nga li mu wax, ni mu grave nii. Man benn jàngat laa ci am. Damay wax ne ñu ngi xeex góor jigéen. Baax na, mais xeex bi waroon nañ cee boole ay plan d'action. Par exemple, lu mel ni xeetu sensibilisation. Par exemple, ñi nga xam ñooy ñoom ñooy dem di comme ñi nga xam ne maanaam, par exemple, ñi ànd sàmm jikko yi, ñi nga xam ñoo demoon par exemple pour affaire loi boobu, te loolu ñuy def ba damay wax ne loolu lu am solo la, parce que lu tax mu am solo mooy am na benn côté bu gars yi bàyyiwul xel. Suñ demee ba am fi yenn droit yi, li ngay gis ci dëkku tubaab bi, am na lu ñuy tuddee gay pride. Xam nga, xam ngeen loolu?
Gay pride, bien sûr.
Nga xam ne ñi ñoom ñi nga xam ne ci loolu lañ bokk, dañuy génn di dox ci mbedd yi di wanewu. Suñu amee yenn droit yi, dañuy dem bay defi loolu, te su boobaa duñ ci mën dara. Kon nit ñi nga xam ne dañuy dem di xeex loolu, loolu am na solo. Léegi nag man damay wax ne xeex bi, parce que li Pape Sidi wax léegi ak am solo, damay wax ne xeex comme jamono bi ñu toll, yaa ngi koy commencé ci xale yi.
La guerre est médiatique.
C'est ça. Da ngay dem ci xale yi, dem ci école yi, di sensibiliser xale yi. Xale yi nga xam ne jot nañ leen a enrôler, dugal leen ci loolu, maanaam ñu defal leen ay suivi psychologique, ñoo xam ne dañuy ànd ak ñoom di waxtaan ak ñoom ngir ñu mën a dellu si. Nga xam ne dinañ leen mën a accompagner, dinañ leen mën a ànd ak ñoom di waxtaan ak ñoom ba keroog ñuy dem ba dëñ ci loolu ba set. Damay gis ne loolu tamit xeex bi loolu da cee bokk. Loolu daf ci bokk.
Mais léegi suñu problème mooy suñu dëkk yi nga xamante ni, comme Sénégal ak dëkk Afrique yoo xam dañoo néew doole. Te xam nañu ñun tënkuñu ci l'islam. Dafa am ay dëkk yu ay kuréel yu mag yoo xamante ni donc ñoo nekk suñu, ñoo ñuy jàppale. Comme ONU ak ñeneen ni ñeneen. Bu fekkee dafa bokk seen accord jëflante ak yow pour nga valable góor jigéen, est-ce que député dañ
Maanaam nga ratifier droit de l'homme.
Merci. Est-ce que député yi ñoom seen taxawaay dañoo war a xool intérêt population bi wala dañu war a xool intérêt gouvernement bi?
Question balaa muy répondre, question ma laaj la. Député yi, ñan ñoo leen fay fal? International wala ONG yi wala askan bi ñoo leen fal?
Askan bi ñoo leen fal. Mais est-ce que ñoom fàttewuñu askan bi ñoo leen fal?
Ah, mais
Est-ce que dañ ko fàtte, député yi?
Waaw, est-ce que
Non, mais xam nga.
Parce que man li ma wax loolu, damaa jàpp ni warum góor jigéen ñoom waruñu xaar sax askan bi ci àddu. Bu ñëwee dañ ko war a rejeter totalement.
Mais xam nga comme man li may wax. Maanaam parce que yow yaa ngi wax par exemple affaire ngóor jigéen. Su fekkee ne maanaam peuple bi ñoo leen fal, su ñëwee nii lañ war a def. Waaw, mais yow ni dëkk bi mel, métti gi fi ne, su fekkoon ne ñu ngi sóor waa réew mi, est-ce que dëkk bi dina mel nii?
Déedéet.
C'est que am na loo xam ne moo jiitu. Yow imaginer dund rek, xeetu cher gi muy cher ci dëkk bi.
Wallahi.
Est-ce que nit ñi dañoo am moyen yooyu? Est-ce que nit ñi dañoo am train de vie yooyu? Yow sooy dox ci mbedd mi, li ngay dajeeg moom di ko gis, des fois nga gis loo xam ne da nga koy gis ne ah waa kon lii am na ci dëkk bi. Léegi nga dem dugg ci benn ruq, gis ne nit ñi lekk sax, luñ lekk sax amuñ ko. Ñu lay tuddal C'est ça.
Extrême pauvreté, ñu ci bëri loolu lañ ciy dugal.
Wallahi, wallahi.
Te loolu mooy leen dugal ci yenn détails.
Sama am benn bari xarit bu nekk si benn ambassade, nee na ma fii dañuy recevoir ay boy yu bari, dañuy ñëw nañu ñun góor jigéen lañ te dañuy persécuté.
C'est ça, dañoo bëgg.
Léegi ñoom ambassade boobu, dinaa leen wax xëy na bu tollee ci wax ndax bëgguma wili pande. Ambassade boobu dañu dem seen dëkk, ñu jël fa benn góor jigéen indi ko ci seen ambassade. Boo ñëwee ne da nga bëgg visa, ñu ne la lan mooy sa motif, da nga naan boo nee góor jigéen laa, dañ may sonal ci réew mi. Dañ lay booleeg waajooju ci benn néeg, mu lay def ay attouchement, xool sa aptitude. Boo dee góor, dafa am ay réaction yoo xam ne c'est naturel, doo ko bëgg, parce que ñu bëri yoon lañ ko def. Li ñuy wax naan sàmmonteeg ngor dafa baax. Ñaata réew ci Afrique ñoom ñoo criminaliser homosexualité?
Bari na.
Bari na. Mais aujourd'hui, est-ce que réew yooyu dañuy dee?
Déedéet.
Xam nga lan moo tax? Ku la mënal sañal la.
Wallahi.
La question de l'homosexualité, ça émane de plusieurs points. Maanaam bu fekkee réew mi ñu dëkk, bu ñu tëjee port bi ak aéroport bi 3 weer, waa réew mi dee. Ndax ceeb bi dañ koy importer, diwlin gi dañ koy importer, saabu bi dañ koy importer, sol yi dañ koy importer, dàll yi, yére yi, lépp dañ koy jële bitim réew. Te ñu yor suuf su doy, yor loxo yu valide. Dañoo waroon ne Banque mondiale, Union européenne nag ñangam sangam, tee leen seen ndimbal, may leen ñu ab diir, ñu jël suñu ndànd foy foy gi ne añ, reer, ndékki, li ñuy fay suñu jàngalekat, li ñuy fay suñu ay médecin, Li ñuy fay suñu ay homme de tenue, li ñuy fay suñu administration, suñuy ministre, suñuy député, loolu yépp nanu xool naka la ñuy produire ci réew mi lu leen di fay ba bu weer jotee du ñu dem tàllal ñeneen loxo, parce que ki ngay tàllal loxo danaan la waaye dinaa la jox, waaye lii nag da ngeen koy gérer ah.
Ah, mais ñun dañoo am lu ëpp li nga wax. Xam nga, ñun am nañ lu ëpp, parce que sénégalais ku ne xam ne xeet nit ñi ñu doon am xel, macha Allah, ci àdduna bi. Loolu ñëpp xam nañ ko, nga xam ne ñoo xam ñu bëri xam-xam lañ ci domaine yu mu mën a doon. Mais dañoo am lu ëpp loolu. Liñ am ci ay ressources, moo xam mi pétrole, moo xam mi gaz, moo xam mi zircon ak leneen ak leneen lu mu mën a doon. Lu tax duñ def ay partenariat gagnant gagnant ak yenn dëkk yi? Par exemple, am dëkk yoo xam ne soo ñëwoon, yow am nga say ressources, ñoom am nañ seen technologie, nga woo leen ñoom ñu ñëw, li ngeen di am ngeen koy séddoo. Mais imaginez par exemple ñu lay wax affaire mine, ñu ne la par exemple zircon bi Sénégal 10 % la ci am. Est-ce que gisu leen na loolu c'est loolu problème la? C'est ça le problème. C'est que foofu laay waxee, dafa am loo xam ne nit, maanaam gis nga, maam ñàkk ci boppam moo baaxul ci nit. Des fois bëri na nit lu muy dugg, ñàkk moo ko ciy dugal. Te pourtant soo xoolee réew mi ak li fi nekk ci ressource, tey soo réew mi rëyul, da ngay gis ne Sénégal ñàkkuñ. Mais lan moo tax ko kon soo xoolee kon lan moo tax ba dëkk bi metti? Da ngay gis par exemple nit koo xam ne dañ naan la fal nañ ko, quelque temps après ñu ne milliardaire la.
Sàcc. Te am na benn question bu la oustaz posé, maa ngi ba xam naa di nga ma wax lan moo tax nga posé question, mais dama amoon lu ma ci bëggoon a profité wa rek waxaale. Góor jigéen ñi dañu dem ba xam ñun suñu faiblesse, ndax dañuy dund ci société boo xam ne bu la nit xamalee dara du la ko wax, day bàyyi ba nga def njuumte, mu ñëw ne la ko réel, wax la ko. Par exemple soo ma gisoon par exemple ma sàcc, ñu jàpp ma, dégg ne ay ndeysaan moom de melul noonu, waaye bu subaa buñ ne man maa wax dara loo xam ne par exemple arrangé wu da ngay ñëw saaga ma Ne yow nga xam ne sàcc nga.
Arrangé wu la, Dëgg la. Dëgg la.
Ok.
Exemple. Mais léegi góor jigéen ñi dañu xam loolu. Ci société bi ñu nekk, dañuy toog ba mu yàgg ñu génn yor téléphone, filmer seen bopp, daal ne ñun xam nañ lu bari ci réew mi, xam nañ góor jigéen ñi. Léegi bu ñu tuumaalee kilifa diine mbaa ñu tuumaal kilifa àdduna yi, ñun on ne cherche pas à comprendre ndakate gars yi ñoom ñëpp a yem. C'est-à-dire ils savent que nous on a peur d'eux et la peur devrait changer de camp. Tey da ngay gis ñu nekk ci télé yi dañ ciy ragal a wax, parce que dañ naan boo ci waxee. Dama ci mës a invité benn ndaw may wax ci góor jigéen yi, parce que dama am góor jigéen yu ma gisoon ñu doon sëy fii nii Médina bay xeex, ndax benn góor jigéen bi faram daf koo seet si, beneen faram bi fekk ko fa ñuy xeexoo, ñu def ko ci journal. Ma ni mais man ban réew laa nekk? Ma koy wax, mu bàyyi ba mu wàcce micro yi, mu ne ma: Pape Sidi, moytul góor jigéen ñi, dañuy xëy tuumaal la, dañuy xëy ne yow ci ñoom nga bokk. Ma ne ko nañ ko wax, c'est pas vrai. Bu ma tëddee ak sama ngegenaay ak sama ndeyjoor, ñi ma xam mbaa samay bokk xam nañ. Bu fekkee dañuy yàq der, dañu dem ba xam ne loolu outil la. Moo tax xëy jàkkaarloog ay sénégalais di la seetaan nga ni góor jigéen yi dañoo bëri ci réew mi, xam naa diw, xam naa diw, xam naa diw, te doo wax. Mooy da ngay créer suspicion si bopp nit ñi. Après loolu dafay jouer psychologiquement, parce que kenn bëggut kenn jiiñ ko góor jigéen.
Ah, mais tamit, mais xam nga li nga wax da li nga wax tamit, lan nga ciy jàngee? Mooy dañoo nekk société boo xam ne nit ñi suñu déggee dara duñ ko gëstu avant ñu réagir. Xam nga, su fekkee ne nit soo déggee dara balaa nga ciy wax, ki Yàlla lu mu wax ci Alquran: in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Wallazina amanu in jaakum
Su fekkee ne ab jalgatikat da leen a indil da ma ab xibaar, na ngeen ko leerlu. Léegi su fekkee ne yow suñu indilee xibaar doo leerlu, da ngay tëb réagir. Li la ci mën a dimbale leen kese la, mooy mentalité bi mu wax. Man xam naa sama bopp, li may def ak li ma dul def xam naa ko. Nit ñi suñ waxee ne man nangam laa, te mu leer ma ne man duma loolu, du ma yëngal.
Te léegi nag ñoom Dañu xam loolu.
Mais loolu nag ñëpp amuñ mentalité boobu. Ah, jeex na.
Sénégal da ngay gis benn site internet boo xam ne dafay bëgg clic, titré ne Pape Sidi Fall nangam. Balaa ñoo comprendre, au lieu que ñu dugg ci article bi lire ko, en général dara du fa nekk, dañuy lire loolu rek dem daal ne ndeysaan sa waay Non, dañuy wala ñi ci bëri sax duñu commenter, dañ naan sa waay weere na rek dem.
dañuy commenter, dañuy commenter.
Léegi loolu yow bokk na ci luy gàkkal sab der à vie. Fekk def nga lépp loo mën.
Li ma gën a def ay ree fa saa ñu génnee benn site ne non, xam nañu ay kilifa diine ay góor jigéen nañ, bu ma waxee dëkk bi tas. Loolu yëpp pour menacer, pour Du dëgg, parce que
Ah, mais arme lañ ko loolu arme lañ ko def quoi.
Du dëgg. Mais bu ñu waxee loolu ñëpp ne ku doon wax da nga naan xaaral ma nopp balaa ñoo tuumal sama kilifa diine.
Arme lañ ko def. Arme lañ ko def.
Parce que beneen kilifa diine bi, kilifa diine bii ay taalubeem, beneen kilifa diine ay taalubeem, ñu ngi koy xaar mu def erreur pour ñu songandoo ko.
Ndakate yéen seen sëriñ bi nangam la.
Wallaay, léegi lan mooy taxawaay kilifa diine? Est-ce que ñoom dañu war a jël benn document daal di signer rek, wala ñoom dañu war a génn toog wax?
Ci cas bi.
Sëñ Babacar Sy Mansour wax na.
Waaw.
Sëriñ Mountakha wax na. Ñoom ñëpp wax nañ.
Non, mais ci cas bi li mu wax am na solo, ah, parce que man loolu maa ngi koy wax démb, xama bërki démb rek, gars yi nga xam ne ñoo porté woon projet bii nii, maanaam soo xoolee loolu ñu def noonu, loolu courage la loolu. Waaye damay wax ne ñoom lekkuñ xaalis ci diine, am na ñuy lekk xaalis ci diine, ñooñu nag ñoo war a taxawal diine. C'est ça le problème, ah. C'est que problème bi mooy, par exemple, bind signé, génn toog, ñëpp gis la nga woote wax ne lii kat nguur gi buñ ko def.
Billahi.
Loolu moo ëpp portée que bind nii rek, parce que benn liñ bind ñëpp gisuñ ko.
Déedéet.
Waaye suñ génnee toog def déclaration, ñëpp gis leen, maanaam nit ñi su boobaa.
Boo waxee ba kilifa diine, boo fi waxee, nguur gi mën nañoo xawi sa sutura, utiliser lu ñuy wax la carte de la laïcité.
Waaw.
Ne la nous sommes pas dans un état islamique, nous sommes dans un état laïque. Muy chrétien, muy musulman, muy athée, muy juif, ñëpp dañoo bokk dàqandoo ngóor jigéen, lesbianisme, maanaam LGBTQ. Waaye li ma la wax léegi, bu weer deewee nga tàllal réew ni yow loxo ngir mu dimbalee la loo fayee say fonctionnaire, kooku bu ne laa signé fii, da ngay signé. Sénégal am na ay association de góor jigéen reconnu.
Waaw, loolu xam nañ ko bu yàgg.
Am na ministre de la famille, de la femme, des enfants et du Waaw.
genre, waaw.
Nan waxtaan te Yàlla tax.
Mais non, mais tamit li mu wax, xam nga, su fekkee ne soo génnee nguur gi indi ne fii pays laïque la, waaye génnal wax.
Merci.
Ñu xam ne yow lii mooy sa position, c'est clair. Ni nga xamee ne soo amee li la ñor, ni ngay defee lii wanel na ñor na la, nga génn def ko. Même su fekkee ne sax dañ la wax ne fii c'est un pays laïque, d'accord, ñu xam ne pays laïque la, waaye yow li la war def nga ko.
Xam nga sallallahu alayhi wa sallam dafa régler problème mu góor jigéen fu mu toll nii. Ci benn xadis bu gàtt. Dafa ne képp ku gis ci yéen lu ñaaw, bu ko def si góor jigéen munkar, na ko dindi ci loxoom. Te ñëpp xam nañu dindi loxo mooy état moo ko mën a dindi.
Dëgg la.
Loo ko mën a dindee, mën nañ def benn décret.
Décret.
Ne bu fi kenn def góor jigéen, bu ko kenn tamit dagalee ci biti di ko si biir réew. Yéen bi ne fa in lam yastati fa bi lisaani. Mooy bu fekkee ni état deful loolu, suñu kilifa diine yi ñoom ñoo war a wax lisaan. Yéen bi waxul sax bind.
Dëgg la.
Waxul décret, waxul tàppe.
Dëgg la.
Dafa ne fa bi lisaan yi nañ génn wax. Boo waxee nag, yéen sax lu mu wax, Yàlla lu mu wax, in alayka illal balaag.
kii nga kii sa
Yow waxal rek, jotalil message.
Jeex na, loolu rek la.
Bu fekkee kilifa diine waxuñu, ñun ñii lu ñu mën mooy metti ko suñu biir xol lañ mën.
Jeex na.
Non, c'est que dañuy dem ba dañuy ñàkk pouvoir, te pouvoir bi ñun ñoo ko war a yor. Gis nga, boo demee alkaati yi nekk ci police yeeg gendarmerie, billahi ñoo la gën a bañ góor jigéen.
Wér.
Bu ñu ko jàppee sax, daana ju ci bari film yu bari yu échappé, ñoom ñoo koy filmer ndax bañ gu ñu bañ xeetu defin yooyu. Mais amuñu pouvoir. Da ngay jàpp góor jigéen, fekk ko Kaolack jamono gàmmu, sa xol bi di dagg, ñu ne la góor jigéen ñi ñoo nekk ci lycée ngaan ba di takkante, bind heure ménage, ay góor nekk fa di sëy. Ñu jàpp leen, yóbbu leen police, policiers yi filmé ne ñii li ñuy def nangam nangam. Le lendemain ñu dajale xale yépp, yóbbul leen, paasal leen, ñu dem Maroc.
Maa ngi gis.
Législation wu réew mi dafa dàqut.
Ah, c'est ça.
Yàqut doxalinu góor jigéen, te c'est écrit noir sur blanc. Xam nga lan la ñu sanctionné? Mooy Lan la ñu tuddati, nan la ñu ko tuddati?
Fësal ko.
Attentat à la pudeur.
C'est ça, fësal ko daal, fësal ko.
maanaam Amoo droit di sëy ak góor plénièrement.
C'est ça, c'est ça. Maanaam ñoom li ñuy bañ mooy fësal ko. Damay wax ne même soo demee ci alxuraan aussi, si njaalo la même chose day wax. Ah, damay wax ne par exemple njaalo, Yàlla comme condition yi mu ci tëral, ñeenti seede. Damay wax ne xanaa ci mbedd mi lay doon loolu fu ko nit di gisee. Waaw, xanaa ci mbedd mi lay doon. Da ngay gis ne maanaam diine moom, damay wax ne charia li ci biti lay àtte, waaye du àtte li ci biir.
Mais
Mais teewul nag jëf ja moom, comme ni Yàlla xul innama harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Jëf ji même su fekkee dafa nëbbu dafa xaraam, su feeñee dafa xaraam. Léegi nag su feeñee, comme par exemple lu mel ni njaalo, nit ki su koy def di ko nëbb dafa xaraam. Su feeñee nag, suñ ko gisee mu amee seede, àtte ba ñu war a teg ca kawam la ñuy teg ci kawam.
Mais ñi taxaw ne ñun nekkuñu pays l'islam, pays laïque li, ñi taxaw ne ñun Nekkuñu pays l'islam, pays laïc lañ nekk.
Waaw.
Ñoo l'islam loolu leen wax ci affaire bi. Est-ce que ñu dañ
Maanaam loolu kay.
Nañ dëgg de.
Parce que bu fekkee dañoo wax loolu rek, ñee mën nañ am atu.
Mais xam nga
Mais c'est vrai, wax dëgg, ñu ngi bee laayit ku nekk.
Mais xam nga, par exemple, pays boo xam dañuy wax ne 95 % des musulmans.
Non, ci wax nii rek, mais nekkul loo xamante dañ koy dund.
Ah waaw, mais léegi loolu nag moo waral lii.
Wax nañ dëgg.
Te man damay wax ne 95 yi, li ma ci jaaxal moom, bu yàgg ba léegi du yokk du wàññeeku, loolu rek ma ci jaaxal.
Chrétien yi romb nañ 5 %, loolu moom leer na ma. Après, il y a énormément de choses aussi à point yi dañ du ñu jeex.
Dëgg la.
Waxtaan wi moom, en général, réew yi mu tàmbalee yëpp dañuy basculer wu ci li ñu bëgg ñoom, mbaa ñu demal seen bopp.
Dëgg la.
Ñaare France ñu gën a bañ góor jigéen ñi nekk Sénégal ñoo fa ne.
Dëgg la.
Mais dañ leen a jaay doole.
Dëgg la.
Dañu utiliser la carte de la laïcité wala des droits de l'homme pour faire passer une loi qui va même dire que am nañ droit takkante seen biir, am nañ droit adopter doom, am nañ droit nangam nangam.
Dëgg la.
Donc ça part dans tous les sens. Débat bi ñu ciy def nii mooy ñu ngi gagné ñoom pas bu njëkk ba boo déggaan góor jigéen.
Dëgg la.
Mooy kii daan takk simb, mooy kii daan gis ci simb gi mu takk gaynde gu jigéen. Mbaa mairie bu ñu wëraan.
Si xew yi, si xew yi.
Ki daan yebbi.
Waaw, ci xew yi.
Wala bu ñu defee tamxarit, góor ñu sol yëre jigéen, ñu def ko pour benn fan, bu ñu xëyee le lendemain fàtte nañ.
Dëgg la.
Mais góor buy sëy ak góor, góor buy bëgg góor, ah, réew mi ngi jaxasoo. Te booy seetlu, dafa am ay yoo xam ne dafay ay prédicateur la, maanaam dafay annoncé wu, dafay yëkklu ne ñun ñooy maanaam dernière défense bi. Ñun bu ñu échoué rek, mooy li ci topp yépp, ngóor jigéen dinañ fi am lu ñu bëgg. Moo tax bu ñu ferme, on sera obligé de se dire: ah, léegi réew mi yàqu na.
Léegi nag li nga wax léegi nag moom, su boobaa li koy mën a saafara mooy comme li ñuy wax benn sursaut la ñuy def jëm ci xale yi. Maanaam di leen sensibiliser, di leen encadrer. Mel num loolu rek moo ci mën a régler dara, mais lu dul loolu du jàll. Maanaam fexe ba def ci ñoom pas-pas. Loolu mooy le plus important, mais suñ ko deful tamit, wax dëgg Yàlla, du mujj fenn moom.
Dafa nar a métti. Oustaz, li ñu dese ci waxtu daanaka bareetul.
Macha Allah.
Ñu ngi lay sant déjà yow, di la gërëm ci leeral yi ak jàngal yi.
Macha Allah, kontaan nañ, trop.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di bàyyi nga tàggatoog ñi ñu doon seetaan.
Ok, macha Allah, maa ngi sant oustaz bu baax a baax a baax ci question yi. Am na solo. Yow it Pape Sidi, yow aussi di la sant, di sant ñi nga xam ne ñu ngi seetaan émission bi yëpp, di sant ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo tax ba émission bi mën a am. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci trop. Di sant ñi ma àndal aussi, di sant njaboot gi ak ñëpp. Macha Allah, di ñaan Yàlla mu defal leen tawfeex yu yaatoo yaatu, defal leen lu kawe njort, macha Allah. Mais gis naa ne lépp am na solo daal, macha Allah, sant Yàlla.